Mbokk yi, dalee nag jàmm seen site d'information Dakar Live TV. Tey jii di dimanche 15 janvier 2023, Ada Fass ak Zarko defoon nañ seen léewtoo bu njëkk ginnaaw ba ñu toogee woon seen face à face, ku nekk di ci sànni seen xeer, di wax ne que Ada Fass dinaa la rey, dinaa la dóor, dinaa la daan. Ada Fass xamal ne Zarko aussi tamit bi combat doo ci jëlee ndam. Tey jii di dimanche, Zarko Yàlla jox na ko ndam ginnaaw ba ko Ada Fass jéemee mbot mbot bi mooy këpp ci kawam ba Ada Fass juutu ci la Zarko amee ndam ci kawam. Ginnaaw ndam loolu noonu, seetlu nañ violence bi nga xam ne wadd na ci foofu noonu ci stade Arène Nationale gi, di supporteru Ada Fass ñoo ngi yàq ay chaise, ñeneen ñi tamit ñooy supporteru Zarko ñoo ngi yàq ay chaise, di dóor di sànni foofu noonu. Dina rëb loolu. Lu ñu gën a saytu mooy d'habitude bu violence yu mel noonu di am diggante foofu noonu stade Arène Nationale ba ñoom fu ñuy jëm seen kër, jàmm du ci am. Xanaa di gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo ngi dëkk de près ci stade bi ak ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci yoon bi, nga xam ne ñooñu dañuy jël yoon bi pour ñibbi, ñu gën a bàyyi xel violence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko diggante stade ak foofu noonu ca Fass ak diggante stade ak foofu noonu ca Grand Yoff. Jërë ngeen jëf, di leen jox di daje beneen yoon.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Barça noq na Real. Gavi ak Pedri, maa ngi ñaan Yàlla ñu am contrat ba 2043. Zarko ñaf na Ada Fass. Booy ndaw yi nekk ci làmb ji di wax wax ju bëri, danoo war a bàyyi wax ju bëri ji te dem liggéeyi. Gisoo sa waay da leen a saaga ba pare daan leen ba pare, da koo nax, da koo kal, jaay ko doole, daal koy dës, daal di koy daan. Wàññi leen wax ju bëri ji. Su ma la jàppee dama lay lekk, dama lay def lii, nangam nangam, doo dara, doo tus, ah, di wax di n'importe quoi. Boo ñëwee ci géew bi doo wane loolu. Il faut sa waay gars yi nag ngeen di wàññi wax ju bëri ji. Félicitations Zarko, yàlla na la ndam li jig, yàlla na la ndam li jig, yàlla na la ndam li jig. Ana ñu àndaloon ak Zarko? Man moom faraluma kenn, waaw, mais Ada Fass, procès lamb, incha Allahu rabbi, Yàlla dina la defal jàmm. Barça ñaf na Real tey.